Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Conseil constitutionnel bi waa PDS bëgg a vilipender la magistrat yi ne dee du ci dal. Le Quotidien ne Union des magistrats du Sénégal jamono ji ci yoonu xare lañu nekk, ndax sàkku nañu ci képp koo xam ni bokk nga ci ñoom ab booloo ci wetu àttekat yi ñu tëkku di waa Conseil constitutionnel. Li ñuy ñaawlu ñoom waa UMS mooy séparation des pouvoirs bi ñu bëgg a def ci réew mi. Sud Quotidien di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na commission d'enquête parlementaire bi ñu taxawal ngir dal ci kaw Conseil constitutionnel, magistrat yi takk nañu taxaw temm rek ne du fi amee. Enquête ñëwal ñu ci li yoon wax jëm ci enquête parlementaire, te mooy bu ñu sukkandikoo ci article 48, enquête parlementaire mënees na koo amal bu pencum ndawi réew mi soxlaa leeral lépp loo xam ni soxal na askan wi. Te waa PDS dañoo soxla ay leeral ci doxalinu Conseil constitutionnel, ndax corruption di maanaam ger lañu leen di jiiñ, te nee nañu Conseil constitutionnel jot na lu toll ci 3 milliards gën gaa ndaw ci pot de vin, di maanaam nga liggéeyal nit ki ba noppi mu kontaan ci yow, daal di yëkkati xaalis jox la ko ngir neexal la. Waaye lu mu ci mënti doon, bu ñu sukkandikoo ci critique, magistrat yi duñu bàyyi député yi def li ñu bëgg, ndax xamle nañu ni benn député amul maqaama dëglu ay àttekat. Gannaaw enquête parlementaire bi, PDS ci L'éveil yéenekaay ñoo ngi sàkk ngir ñu dàq li nga xam ni moo di élection yi. Ki xalaatul dàqum élection jamono ji mooy Ousmane Sonko, ba tax Les Échos di ñu xibaar ni tànn na ab mbërëm ngir jëm ci jongante yi nga xam ni ca lañu jëm ci atub 2024. Ki mu tànn mooy Bassirou Diomaye Faye, ba tax muy sàkku ci yeneen candidat yi ñu daal di koy jàppale te seen temps d'antenne ñu fësal programme am. Soosu aane daanaka mbetteel amu ci, Sonko Faye la daal di tànn, te ñépp loolu la ñu doon ruumandaat. Waaye moom Sonko xam ne na ci Libération ne tànneefu Diomaye Faye du mbirum yaama neex, du mbirum parparloo, waaye ci xel ak xalaat la ko teg. Ak lu mu ci mënti doon daal, Yoor Yoor Quotidien moo ngi ñuy xamal ni projet bi moo ngay bàkku jëm ca jongante yu 2024 yi, ndax gannaaw acte 1 bi nekkoon stratégie, acte 2 bi génn na di le choix, te choix bi du kenn ku dul Diomaye Faye. Le Quotidien dolli ci ni Bassirou Diomaye Faye la Sonko tànn, Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye war kaa jàppale. Ñi ko jàppale ba noppi bokk na ci Aïda Mbodj. Soosu aane ki nga xam ni moo di Aïda Mbodj ak partem bii di Ànd Saxal Liggéey, Bassirou Diomaye Faye la ñuy jàppale ci élection yu février 2024 yi. Jàppale bi Mimi Touré di jàppale Diomaye Faye, Le Réveil nee na moo nar a métti ci waa Benno Bokk Yaakaar, ndax moom mi fi nekkoon njiital jëwrin, moo nekkoon directrice de campagne bu Landing Savané ci atub 1993, nekk directrice de campagne bu Macky Sall ci 2012. Xam na force ak faiblesse yu waa APR. Idrissa Seck moom fu mu féetee la ñëpp di laaj. L'Observateur moo xëy ci ay mbiram, moom Ndaamal Kajoor bi. Yéenekaay bi ne yàggam ci politique yan njariñ la ko mën a andil? Ki gisul njariñ ci digganteem ak Macky Sall mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Mu xamle ci Walf Quotidien ne séqatul dara ak Macky Sall, te bés bu faloo benn mandat képp bu 5 at lay def ci réew mi. Mamadou Lamine Diallo bu Tekki dolli ci ni Sénégal du fowukaay, ñi fowul te fowewuñu réew mi mooy waa douane, ndax ci atub 2023 bi dajale nañu lu ëpp 1426 milliards ngir dugal ko ci gafa réew mi. Ba tax Moustapha Ba di jëwriñ bi ñu dénk wàlluk finance ak budget di rafetlu seen taxawaay ci Direct News. Taxawaayu RFI ak France 24 ci Amadou Ba jaaxal nañu bari. Point Actu ne interview lañu ko jox ci jamono joo xam ni coowal commission d'enquête ak dàqum élection moo lëmbe réew mi. Ba tax yéene kaay bi laaj lu waral rek ñi nga xam ni ñooy waa RFI ak France 24 jox nopp njiital jëwrin bi di candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Rey yu bari yi ñu nemmeeku ci réew mi la Tribune xëyee tey. Yéenekaay bi ne ci lu yées 10 fan ñetti nit rendi nañu leen, benn xale bu am 6 at ñu naroon koo rendi mu daal di rëcc. Ba tax Mokhtar Ndiaye di imam grande mosquée bu Liberté 6 ci Source A ne peine de mort la ñu war a delloosi ci réew mi ngir dakkal faatuk bakkan yu bari yi ñu nemmeeku jamono ji réew mi di Sénégal. Bés bi Le Jour moo ngi ñuy xamal ni tey bu 21h jotee lay laale ak réewum Côte d'Ivoire ci lu soxal Coupe d'Afrique des Nations bu ren bi. Ba tax yéenekaay bi ne yokku leen cere dolli ñeex. Stade ne gaynde Sénégal yi kay jouer seen 11e quart de finale rek la ñu bëgg si lu soxal Coupe d'Afrique des Nations. Le Soleil dolli ci ni gaynde yi dañoo pare ngir gagné Côte d'Ivoire. Aliou Cissé ci Point Actu Sport ne équipe yépp la ñu jox cër, waaye ragaluñu ci kenn. Emerse Faé di sélection bu Côte d'Ivoire teg ci ni ci Wiwsport Côte d'Ivoire Sénégal ëppalewu ko dara, yaakaar lañu am kon ci match bi. Ñi amul yaakaar mooy waa Mali, Niger ak Burkina Faso. L'Express quotidien di ñu xibaar ni réewu Sahel yi génn nañu ci CEDEAO, ndax nee nañu seen yaakaar moo tas ci waa CEDEAO. La xew ca Louga doy na waar. L'Observateur.
Moo ñu ko xamal. Yéenekaay bi ne benn waay moo dépensé 12 million yi mu gañe woon ci 1xBet ba noppi nag vidé compte Wave bu xaritam ngir jouer. Fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.